Mbokki Xidma TV, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Tey am mbégte ànd ak yéen ci journée bu mag bi nga xam ni ci la ñu di installé poubelle yi nga xam ni Yàlla dogal na liggéeyoon nañ ko boobu ba léegi, doon def annonce beeg publicité bi. Tey jii nag ñu ngi fi bi ginnaaw bi kilifa gu mag gi ñëwee ak jëwriñ yi fi jaar yëpp wax ci liggéey bu sell bi. Ñu taxaw ak ba suñu jëwriñ Baye Mor Diouf, nekk Baye Mor Diop, nekk ci ñi bokk ci diaspora bi féete Brésil. Ñuy siyaar jëwriñ ji sëñ Modou, sëñ Modou Diagne. Liggéey bi nag Baye Mor dañoo bëggoon Baye Modou bala ngaa kii rek wax ci ni nga xamante ni bi noonu nga gisee waajtaay wi ak tey jii journée bi ni mu demee ak tamit soññee boo xam ni dina ci ama pour mbokki taalibe yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, mbokki Xidmatul Xadim. Seenub donga Mor Diop mu leen di ziar bu baax a baax a baax, tey am mbégte mu rëy ci bis bi, tey gën a santaat Yàlla sunu borom, di sant it sëriñ bi moom mi ñu boole ci liggéey bi. Waaw, di gën a santaat bu baax, tey gën a jaajuwaat nag, te xam ne wax dëgg Yàlla li ñu fi gis gën naa dalal sunu xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Gën na noo yokk it positif, ba tax na daal xam naa ni war na noo góorgóorluwaat bu baax a baax sunu jëmm, te di ci soññaat mbokki taalibe bi nga xam ne tamit ñoom lañ ko bokkaloon te Yàlla dogal ñu nekk ci bitim réew, fu mel ni fi ma nekk muy Brésil. Di ziar tamit jëwriñu liggéey bi di sëñ Modou Diop ba ci sëñ Modou Kara ak sëñ Aydara ak mboolem mbokki taalibe bi yëpp rek. Liggéey bi daal mi ngi nii, wax dëgg Yàlla kawe na njort lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, noo ngi ñaan rek suñu borom gën noo kàttanal, gën noo dëbb pësteef ba nu mën koo àggale fu gën a kawe njort. Waaye liggéey bi daal dal na xel lool, dal na xel wax dëgg Yàlla.
Waaw, liggéeyu poubelle yi nii yaa gis nañ ni mu demee woon, ndax biñ ko tàmbalee ak Covid 19 beeg yi fi jaar yëpp. Mooy comme li ñu doon waxtaane léegi. Maanaam teewul mbokk taalibe yi jaayante ba mu agsi fii. Léegi loo ci mën a wax ak tamit ban message ngay wax tamit ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñi ngi dégg xidma bi ca xamagun maanaam dëgg-dëggi nu liggéey bi demee ak nu ñuy def ba tàbbi.
Waaw, xidma de moom mi ngi nii rek, ni ñu ko daan faral di waxee rek, xidma moom daa nekk liggéey bu biiree, ndax loo xamante ni ñu ko daan def guddi lañ koy def, bu nit ñi di dallu ñu jug. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu ku ci bokk rek am nga tawféex. Waaw, xanaa di gën a soññaat sunu bopp bu baax a baax a baax rek, waaw, di wax ni mboolem ku ci bokkul woon nga jëm koo gëstu bu baax a baax rek, te xam ne liggéey bu sell la, liggéey la boo xamante ni amul dara àdduna. Waaw, wax dëgg di santaat bu baax a baax tamit nag suñu mbokk yi nga xam ne ñoo féetewoo bitim réew, ku mel ni Serigne Aydara moom faaw rek ñu bere ko ak cant, ndax saa su ne wax dëgg Yàlla mi ngi ci soññee, musul tàyyi wax dëgg Yàlla, donte kenn tàyyiwul sax, waaye nag moom Yàlla da ko def ni mu ko def, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waaw, tey wax ñëpp rek ñu bàyyi ko xel bu baax a baax moom itam ci taxawaayam, te jéem koo roy, ñun ñëpp gën a góorgóorluwaat daal. Wax dëgg Yàlla bég nañ lool, wax dëgg Yàlla xam naa ni wax tënuñu lool, waaye nag loolu moom mën nañ koo seedeel sëriñ bi daal. Waaw, ñu leen di siyaar bu baax a baax nag, tey dogal ngant ndax dana xamante ne loolu wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bi ba di ziar xalifa général des mourides Sëñ Muntaxa Mbàkke, di koy ziare xalifa général des Baye Fall, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yàggal leen fi lool te wér. Tey jii ñoo ngi fii kër Sëñ Mourtala ci jumaay Seexul Xadim, ànd ak kuréel daayira Xidmatul Xadim, di kuréel gi nga xam ne setal jumaay Touba ci guddik àjjuma gu ne. Tey jii ñu fas yéene indi li nga xam ne mooy poubelle yi ñu ko doon def fii nii ci jumaay ji. Tey jii ñu fas yéene ànd ak suñu mbokki soxna yi ak lu mel ne waa communication ak waa secrétaire général, ñu fas yéene ànd ak ñoom ay yenn kàddu rek yuñ mën a jàllaleel ci li nga xam ne mooy bis bu tey bi. Soxna Ndiaye, dañ lay laaj naka nga gisee bis bi.
Di ànd ak sunu jëwriñ di ko ziar baax Serigne Modou Diop Kellal, jëwriñ di Xidmatul Xadim, di ziar baax sunu jëwriñ soxna Logé ak mbokki soxna Xidmatul Xadim ak mbokki góor Yàlla yëpp rek, di am mbégte kontaante lool ci bis bi, macha Allah, ci poubelle yi nga xam ne waa Xidmatul Xadim wutoon nañ ko ngir sellale ko bërëb bu tedd bi. Mu mel ne ay énergie lañ fi doon indi di koy nigiré tey jii ci jumaay Tuubaa ji. Ñu ngi fii ci biir kër Serigne Mourtala Mbacke, di ko ñaanal suñ borom yàlla na ko Yàlla yokkay leer barkeb Seexul Xadim. Di ziar baax jëwriñ ji nga xam ne teewoon na fi rek muy Serigne Abdou Samad mu Serigne Soyibu, ñu koy ziar baax, àndoon ak ay jëwriñ yu baree bari si taxawaay bi. Am nañ solo lool, am nañ ci mbégte kontaante ci taxawaay bi. Yàlla nañ dund ba am lu gën a kawe lii rek, ndax pàkk bu tell bi moom yeeyoo na ko. Yàlla nañ dund ba di fi def or rek ci barke borom Tuuba.